Ci woyu wa asbitan fihi jamaatan tuqiim asalawaatil xamsa, da koo jël, xaw ma ne lu tax mu jël ko. Dafa daan tëb rek daal ni wan àjjina nangam. Te foofa sëriñ bi day ñaan Yàlla may ko mbooloo mu nekk ci dëkk bi ñu fonk julli di ko saxal. Yàlla na nga ma ko may. Waa ji ni ko ñooy xam nga googu nee na bañ naa. Loolu kay leer na. Bañ naa ba nangu mu ko wax sax far duma ko sax wax. Sa ñaan gi duma ni amin, duma la ko jottali. Foofu fii laa la koy tegal. La ilaha illallah. Wa an yujaasiya taala kullana bil lutfi wal xufraani xabla xammina. Waaye booba daa déggul waxi sëriñ bi ca Masalikul Jinaan, doon na wax ñiy dal kaw tasawuf. Doon na leen wax ni même boo gàll bu la gàll, bu fekkee ni da ngaa tàyyeel ci tasawuf, bu fekkee ni da ngaa nanguwul tasawuf itam, bul gàllankoor ñi koy def. Ña ci jëm bàyyi leen ñu dem. Waaye mënan naa wax rek ñey julli ji moom julli ji, ku julliwu ji yaa xam. Waaye ñey julli ji nag nga woo yëgal leen ni sëñ baa ngi leen di ñaanal. Wa an yujaasiya taala kullana, maa ngi koy ñaanit mu fay nu nun ñëpp. Ñi jàng téere bi, ñi diglu téere bi, ñi am téere bi, ñi àbbu téere bi, ñëpp nee na maa ngi ñaan Yàlla fay leen. Bil lutfi wal xufraani qabla xammina, mu defal nu ak ñeewanteem, defal nu njéggalam bala noo jàpp ëllëg. Amin. Wa an ulaqiya jasilal ajri bihi ladal mawti wa yawmal asri. Maa ngi ñaan it téere bi, liggéey bi ma ko liggéey, ma daje ceeg yool bu rëy, yool bu rëy bis bu may faatu, yool bu rëy bis bu nu Yàllay dajale nun jaam yépp di leeral sunuy mbir. Yàlla na téere bi bokk ci ñi may dimbali keroog. La ilaha illallah. Yawmal asri, bis bi Yàllay dajale nit ñi, nit ñi ënk ci seen bàmmeel yi, ni aw jiwu di ënke, ni pulet taxaw tasaaroo, Yàlla wang wangal leen ñu daje ci benn pàkk.
Waaw.
Jant bi tàng, nit ñi tiit ndax kenn xamagul luy xew. Mi ngi mel ni ay xele yuy def examen ba pare, ñu dem nag prof bi yor kayit wi, ñi at mi nekk ñoom ñëpp ñu taxaw di déglu, ni rogg rek, annoncé gul dara. Est-ce que foofa kenn dina fa ree? Benn élève du ree, benn élève du ree. Yaa ngi diglu rek sa tur. Kenn du bàkku itam, kenn du bàkku. Maa fi raw, kenn du ko wax. Da ngay diglu tur wi rek. Bis boo digloo tur wi bokk ca naajixiin ya nag, ña at mi nag, nga soog a fecc yuxu. Waaye am na foo xam ne boo fa déggee tur wi nooy def mbëkk miir bi. Yowmul asri looloo tax ñëpp jàq. Kenn xamul lu Yàlla mii di bëgg a ñëw di wax ak noonu, lu muy bëgg a wax. Moo tax Sëriñ Tuubaa nee na ñépp naan kell, kenn du tal kenn. Koo jub sa ndey bu la séenee daw ni kee day xamoon na ma, boo demee dafa am lu muy fayigu. Bu baay bi séenee daw ni kee boo demee daf maa amoon lu muy fayigu. Dëkkandoo bi noonu, ndax foofu moom baale amul, kenn du baal kenn. Ku ne loo am lu mu bari bari da nga koy bëgg a jóor ci sa kanam rek, ndax xamagoo nu muy demee. Li nga am moom ku la ko ameel da nga koy fay, lu la waay ameel da nga koy fay, sa doom ji lim la ameel da la koy fay. Ndax nag foofu moom déedéet, bëggug doom amu fa, bëggug baay amu fa, kenn ku ne sa bopp nga tal. Sëriñ bee ko wax, yaqulu kulluhumu nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati yarham xayra man rahima. Nee na ñépp a tiit, yonentu boo dem di wax ak moom mu laa taluma la kat, ndax sama mbir leeragul. Wali woo dem mu la taluma la kat, sama mbir leeragul. Kenn kepp, benn cappa coli bu ñuy wax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo taxaw naan Yàlla ummati.
Irham ummati, irham ummati. Day ñaan rek de, moom itam day ñaan de, waaye de poñewul Yàlla de. Comme ni ñu koy nettalee nun ci sunuy gaay, sunu gaay yëpp defee nañ kenn ku ci ne da ngay dem taxaw rek, ana moor ñoom, moor ñoom, ana yéen a dëkkoon barab sàng, ñëw leen, ñu ñëw taxaw. Waaye xanaa xel sax war naa xam ni bu mbir mi demee noonu du ñu dem àjjana. Day yeex, day yeex. Bu ndee xaar rappel, bu fekkee ne rappel par kenn nu dugg aljana la, man mi gën a ñàkk war a séddale de, nga xam ne moom lu ñuy séddale du ma ca am. Yàlla xam nañ kon man du ma dem àjjana kon. Nga xam naa balaa waa ji egsi ci man day sonn. Ana diw moor, ñëwal. Muy geesu baay ba mu ne ko waay ñëwal nga yow. Moo booba nag nu nu war a def, bàyyi ko ki nga xam ne lu muy def ci benn baat la koy defee, mooy kun fayakun. Mbooloo mi taxaw ñoom ñëpp groupe ñi bëgg a dem aljana, mu ni kun, dugg leen aljana, fayakun, ku ne geesu nekk sab lal. Ni loolu moo gën a gaaw. Buñ ko bàyyeeg moom de dana ko lijjanti, waaye cey bu nu ko nangoo ci loxoom addina day tukki de. Bu nu ko jox kenn. Gaa yi dañoo ñëwoon rek dina wax fi yoon wi jaar, yoon wu baax wi, waaye ñëwunu nag ni tëdd leen nelaw, bu ëllëgee ma di leen woo par kenn ndax joxoon nga ma 10 dërëm. Loolu moom ku ko defee da ngay neexal sam xel rek, waaye xam nga ni gëmoo ko nag. Waaye nag neexal xel moom dafa yàgg ci jamono. Ala bi zikrillahi tatma'innul xulub. Ku jaamuwul Yàlla sa xel dalul. Moo tax ki jaamuwul Yàlla façon bu ne dina ca dugg pour xel mi dal. Takk cëwri yeeg yëpp xel mu dal la, takk kurus yi, waxi baat, baat bu yomb boo dégg ñu ni ku ko def nangama nang nga nekk ca, yooyu yëpp da ngaa bëgg rek xel mi dal. Waaye gi nga xel mu dal yaa ngi koy amee ci jaamu Yàlla. Ala bi zikrillahi tatma'innul xulub. Boo defee li la Yàlla digal sa xol day sedd. Mu njariñ nag yaa xëy. Mu ni nag kon bis boobu loolu yi xewee, maa ngi bëgg bu keroogee ma fekk fa yool bu bari, maa ngi bëgg bu keroogee ma fekk fa jal bu bari lool, bu kenn dul wàññi. Jal bu kenn dul wàññi mooy koo xam ne kenn du ñëw ni la ameel nga ma nàngam, ndax tooñoo kenn, daa woo jëw, daa woo rambaaj, daa woo saaga, daa woo xeex, te yooyu yëpp dañ koy nanguwaat say jëf. Mu ni man nag yooyu daawu mu ci def dara. Kon jal bu ni ñumm laay am, Yàlla defal ma loolu. Sëñ Mbay Jaxate da ko daan wax,
Sax.
jëw leen a jëw sama nder saa ngoo leen jëw mukk mukk, bu soobee Yàlla jomb na leen.
Kenn laaju ma